Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay doole yi bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Bëri leen nooy bëri leen, laale mbaaxu góor la. Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay.
Ay ca mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum askanu Gambie ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci QTV di First Private TV in the Nation, di am mbégte ak kontante bu baax a baax, jàkkaarloo waat ak àdduna, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax, di wax ne rek télé bi taaw njëkk a judd njëkk a baax moo tax mu yaatal ci saasu ci boor bu ne, ba tax na rek saay bu ñëwee ci sport nga xamante ni dañ ciy jël li nga xam ne mooy suñu aada ak suñu cosaan di làmb. Moo tax saa su ne ñu di leen ci bégal fépp fu waay nekk di ñu seetaan. Xam nga ni làmb ji QTV am na waar wu mu ciy bay wu yaatu, ba tax na fépp fu ndaw nekk ci réew mi di daan dooleem di wane boppam ci làmb, yoon la ñu dem seeti la. Mbokk yi, tey nag maa ngi Banjul. Bu ñu ne Banjul Capital City, xam ngeen ndaanaan yi fi nekk bari nañu, waaye tey dama tey tànn ndaanaan boo xam ni bi mu jógee ci kombaam yàggul, jëlee ca ndam lu rëy. Ñu fas yéene ko seet si nag ngir waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy event bi mu jógee ak carrière am ci boppam, jaar-jaaram ak coow li nekk Banjul lu ko waral, ndax xaccoo bi bari na. Boy Niang dafa laal liñ koy waxee, naka lañ koy waxee di sax, mooy bayre bukki la wala nu mu demee noonu, parce que coow li bari na, waaye lépp day leer. Boy Niang bu Biri Biri Académie bu Banjul, xam ngeen ne loolu buñ ne Biri Biri rek dafa am lu xel yi dem, mooy ndaanaan bu mag boobu nga xam ne mooy suñu maam, suñu xarit Biri Biri, nekkoon ci football, yóbbu ko fu sori, yóbbu Gambian flag fu sori, yóbbu turu réew mi fu sori. Kon tey bu ko Boy Niang delloowee njëkkal, tuddee ko li nga xam ne moom mooy écrit bi, wax dëgg Yàlla wàcc na. Te lii moom la réew mi soxla, di bàyyi xel, di fàttaleku ñi nga xam ne ñoo fi def jaloore, yóbbu réew mi fu sori, ku mel ni Biri Biri. Booy bi jël ko tuddee ko li nga xam ne mooy écrit bi, turam dootul fay. Waaye Boy Niang def nga ndam, def nga ndam loo xam ni réew mi war nañ cee def taxaw seetlu, wax kan mooy Biri Biri ak ay jaar-jaaram. Waaye yow wax nga ñu kuy Biri Biri, ndax xam nga ni dafa am lu mu fi def moo tax nga tuddee ko écrit bi. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci loolu, di la jaajëfal ci li nga xam ne mooy kóllëre gi nga seq ak sunu baay ju baax jooju, suñu maam ju baax jooju, doomu réew bi nga xamante ni moo yóbbu turu réew mi fu ne, nga jëlaat turam bi dippee ko si écrit bi ngir dundal turam, waaye ngir delloo ko njukkal. Loolu am na solo mbokk yi. Buñ ci jógee nag, ginnaaw break bi dinañu tëjee li nga xam ne mooy jàkkaarloo bi amoon fii ci Serekunda West Mini Stadium, ki nga xam ne mooy Big Boss Entertainment amaloon fa jàkkaarloo. Dinañ leen ko wat bu ñuy tëj programme bi sama diggante ak Boy Niang, waaye tey daal spécial Boy Niang la. Loolu mooy li nga xam ne mooy programme bi tey. Du ma def rek lu dul dugg ci waxtaan wi, daal di koy nuyu, ñu xuusandoo ci li nga xam ne moom mooy carrière balaa ñoo ñëw ci combat bi. Ay ca Boy Niang.
Onze billah, bismillah, ina wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Wa damiran kulla ahdaahi tubiru bina xablan wasul lana Yàlla Yàlla wa bi barakati ndaama faati suñu mbégte.
Tey yow laa seet si. Ku wax Boy Niang wax Banjul, waaye Boy Niang bu am bu sàkku xam-xam laa bëgg ñu waxtaanee tuuti balaa ñu yegg si ci Boy Niang bu Biri Biri ak.
Waaw, Boy Niang bu sàkku xam-xam mooy bi nga gis nii rek. Waaw, nekkoon benn tout tànk biir sàkku xam-xam, nekk fa ak samay xarit, samay doomu ndey, sama lépp. Ba suskaa ni ñoom nga gis ma àndal rek, ñu nekkoon di bay suñu waar ci làmb, di góorgóorlu ba instant yi. Waaw, suñu suturaal la ñu ñëpp.
Lan moo la booleeg làmb?
Làmb man moom loolu laa fooye, man ci loxo ay mbër laa juddoo rek. Waaw, man làmb rek laa fooye. Bi sama morom yi daan dem football, man kese maay ànd dem entraînement. Waaw, di entraînement, di jàng entraînement.
Fii nga dooree làmb wala?
Non, moom laa fooye. Waaw, làmb rek wallaahi. Boobu écurie amagut sax. Boobu man Sa Thiès ak kii nu mu tuddati, Fallou bu ñu daan wax ni ko réel te mu nekkoon seen FM, ñoo doon ànd ak beneen Fallou Galas Mbaye. Après si la l'enfant ñëw, mais boobu écurie amul. Dañuy entraîné noonu rek ak suñu beneen xarit Malick Faye mi Espagne, ñuy entraîné nii rek di contact, mais boobu écurie amul. Konko ba am na, mais sax xam-xam amul. Waaw, te boobu ñun ay booy lañ, waaw.
Moo taxoon?
Non, man boobu xale la, ñun ñëpp ay xale lañ sax boobu.
Waaye yow écurie bi muy am ak léegi xale.
Waaw, boobu ay booy lan. Su am na photo yoo xam ne bu la ko l'enfant wane da nga naan kii du l'enfant, waxuma la Boy Niang, da nga naan kii du l'enfant sax.
Wallaahi.
Pourtant ñu bëri yaakaar nañ ne L'Enfant moom mu ñëw ci.
Waaw, moo fi gën a doon xale, magut kenn, wallaahi. Waaw, mais moom laa la wax, mais jamono yu mu fiy ñëw moom bi ñu koy indi Gambie fii fi la ñu fekk, xam nga. Mais boobu écurie Sakku Xam-Xam amul, konko ba moo am te ay boy la, dañuy traînantu nii rek, waaw.
Lan moo la dugal Sakku?
Non, boobu comme lu ma la wax rek, maa ngi ñoom saa ñoo doon ànd di entraîné di def yëpp. Benn événement ma am combat Sénégal, Sa Thiès am combat, ñu ànd préparé dem bëre, mu daan ma daan, mu indi drapeau bi ma indi. Après loolu man ma delluwaat Sénégal, bu may ñëw fekk Sakku Xam-Xam taxaw, ma gisante ak moom nag, ma ne ko bu sama su doom yaay gëj naa laa gis de, ndax entraînement yi affaire yi, mu ne voilà, ñun ndax dañoo taxawal écurie Sakku Xam-Xam. Waaw, fekk boobu man jot na maa gisanteeg sax benn grand mi ngi bàññi fii, boobu moom it am na écurie, mu woo ma ne ma léegi yow dama laa bëgg a dugal sama écurie, fan yëpp maa ngi lay seet. Ma ne ko nekkuma fi woon, mais ins boobu noonu dama ne ko man bala maa def dara rek il faut ma waxtaan ak sama gars yi ma doon àndal affaire yooyu. Ma ci laa waxtaan ak saa, mu ne ma loolu sax bu ci débat doo dem fenn, ndax ñoo doon ànd démb ak bërki démb quoi. Yee fu nekk yow foofu ngay nekk. Loolu moo ma dugal Sakku Xam-Xam, amul fay, amul joxe dara, dama ñëw rek bokk.
Nga nekk sa biir Sakku Xam-Xam di toj ba yàgg ñu nga ne tekk, kenn déggatul Boy Niang, nga toog diir bu yàgg amoo ko.
Waaw, amoo time boobu noonu ñu ngi fowee làmb, mais boobu ñun li ñuy nekk Sakku Xam-Xam yëpp concentré wu woon ci làmb fii nii. Boobu man ay combat événement laay bëri chaque tabaski suñ dëkk. Di leen nuyu au passage waa Njaambur gépp, waa Louga, waa Guy Mbëtt gépp. Chaque événement dama doon bëree foofu. Mais ins boobu noonu li may nekk ànd ak gars yi fii, boobu man concentré wu ma ci làmb fii nii, ndax boobu ay làmb yaay jaami mooy am ay kanilaay affaire ñuy dem foofu.
Dégg naa daan.
Waaw, ba léegi man maa ngi bëree mbapat. Waaw, man lu dama bàyyi lépp ndax làmb, te mënoon a am leneen ak leneen lu wuuteeg bëre, kon fu ma toll damaa war di bëre. Waaw, làmb mooy sama nattu, moo tax làmb rek laay def. Waaw, damay liggéey nag, mais comme fu ma dégg làmb damay dem, même bu ma bëreewul damay ànd ak l'enfant wala nice boy wala ñoom boy Gueye. Waaw, ndax ñoom bu ñuy bëree te man bëreewu sax day man seen bëre moo gën a metti man may bëre, ndax dama koy dund. Waaw, wallaahi, waaw, day metti quoi.
Waaye gis nañu ku am Sakku Xam-Xam combat, dañ daan gis Boy Niang, beneen Boy Niang la gis, Boy Niang bu saay saay, bari xadar, nangu làmb téye ko si loxo.
Waaw, nekkatuma fa woon. Non, avant ma fay génn am na bis yu may daj yenn coono am yu ma ko dul daj, ndax dafa mujjoon su ma amee bis, maanaam comme pour ma gis nit ñi sax day jafe. Mais ku am bis su ma xëyee fajar laa fay ñëw, du ma ndékki, du ma sangu, yëre yi ma xëy see ñëw fa moom laay sol ba ngemb la ànd ak yow dem stade, maa yor gàllaaj yi, maay def lépp ban bëre ba pare. Xam nga tamit ngay daj loolu ci ay nit, te boo amee combat pour nga gis ñëpp day ne problème. Waaw, léegi da nga war a seetaan sa bopp.
Sa combat ak Building fan la woon?
Gaba, waaw, Gaba jaxum bi may ñëw man kasama ànd presque ak suma yeneen booy boobu tamit, comme li ma la wax nii rek laa dund, waaw.
Dañ xamoon Boy Niang boo xam ne dafa mënoon xeex, ba ñu bëri naan non, Boy Niang xeex la dàq ci bëri, mais léegi gisatuñu xeex.
Xeex bi jotagul. Xam nga tamit boo bëggee débuter rek di xeex, sa carrière xeex du ko àggale. Ñun mën nañoo bëre, dafa jot ñu bëre ba ci kanam. Booy xeex ak booy yi nii amul sens quoi, ñu jar a xeexal ak gun fa.
Ci kanam tuuti ngeen.
Waaw.
Ñaata combat?
Su ma la waxee dëgg rek xaw ma ko, billaahi wallaahi. Mais nag booy su ma morom yi ne fii yëpp, ku ma ci daanoon mbapat daan naa la ci combat noonu ñëpp.
Kon sa revanche ak Building, est-ce que jot?
Waaw, xam nga man moom comme pour l'instant nii sama làmb nekkatul man maa ciy wax jox leen ma kii, jox leen ma kaa kii nii, comme lu mu la wax keroog rek, lu ma waxoon ci interview bi, lu mu wax waaw wala l'enfant ne waaw rek jeex. Kun bëggoon ma bëreeg moom Banjul sax ma bëreeg moom, looloo gën a dee.
Mais ñi say xarit lañ, àndandoo la, mbër la wala encadrement la?
Ñi duñ sumay xarit, ñoo bokk ndey ak baay, ndax comme nit bu demee ba yow du def loo yëgut, ay mboqam sax dañoo jàpp ne comme bu naroon def dara buñ la ko waxee nga génnee loo nga génne ko, génn loo ko si mu génne si, kon dépassé ngeen xarit. Waaw, te kii dama koy woo yónnee ko ba Mali mu dem, l'enfant mi noonu su ma amee sax tey su ma amee ci moom soxla sax ku ma yónnee du ma woo di ma laaj ndax yow la wala du yow, da koy jox.
Am naa interview ak moom fii ci biir lu mel noonu la.
Waaw, kon maa ngi ñoom mooy loolu, maa ngi ñoo bokk ndey ak baay, wallaahi.
Du ñu guddal, dañuy ñëw ci combat bi nga xam ne fa nga jëm, waaye balaa loolu damay ñëw ci Biri Biri ci boppam, muy écurie bi. Xalaat bi fan la jógee, turu Biri Biri ci boppam? Parce que gis nañu li fi jaar, jaratul ñu ci ñëwaat. Yàqwante am na, jógee nga fële, ñëw nga ber nga sa daara, tuddee nga ko ku màgg. Loolu du wees suñ taayam, parce que mu ngi ci ginnaaw, waxtaan ci waxati ci, te bu yàggee day niroog saytaane, te loolu baaxul. Léegi dama bëggoon rek tur bi Ci sa xel fan la jógee? Ñan nga waxtaanal bañ jox la biir?
Waaw, xam nga ñoo ci bi ñu ma ci waxtaanal ba nii may waxee ak yow, su ma waxoon ci ñoom da nga naan déedéet. Moo tax bëgguñu kenn dégg seen tur. Waaw, ndax am na luñ doon te sori nañ ci mbir mi trop. Waaw, te dañoo amul lu bari.
Xam nga ne tur bi dafa cosaan.
Waaw, dëgg la. Waaw, dëgg la, ndax tamit comme kooku suñu papa la, nee naa ñun xam nañ ko lu yàgg te xamuñ kii mooy kan. Comme li ñuy wax ne en général léeg-léeg ndaanaan bala ñu koo xam rek mu dem. Ñun après ci lañ xam ne kii moo def lii, moo def lii, moo def lii. Bu ñu waxtaanee ak suñu yeneen grand yoo xam ne si yëgal nañ leen affaire samp écurie bi, affaire yooyu, ñoom ñu ne affaire yi daal solution bi lii la, objectif bi ngeen bëgg a taxawal lii ngeen mun a def mu lancé wu, ngeen tudde ko suñu père, suñu papa ñun ñëpp. Après ñu man ci mën a waa paa bi xam naa ko nii rek, affaire yooyu ci lañ ci waxtaan. Malheureusement suñu waa staff yi am ñoo xam ne ay xaritu doomam lan, ñenn ñi seen goro la, affaire yooyu ñu ànd ci tamit dooleel ma ci rek ñu taxawal loolu. Bu amee staff lu bari bala nga cee dugg da nga ci waxtaan ak ñoom, mais bu ne laa lii la rek loolu la. Waaw, ñu ci waxtaanee ay kilifa tamit ñu ne ñu lii la rek ñu def loolu.
Kuy taxawal écurie foog nga am lu ëpp juróom-ñaari mbër wala nga am juróom-ñaari mbër au moins. Am nga juróom-ñaari?
Ëpp na ko, mun naa ne ñi ma waajal combat bi ñëpp a ngi Sénégal te ñëpp ci écurie bi lañ bokk. Soldat mi ñëwoon na ci combat bi, Orange, Petit L'Enfant, am na Paul Maurice, am na Mbégane Ndour, bari na ay champion xam ne waaw ak Ndefleng, ñun ñëpp ci écurie bi lañ bokk. Bari na su ma doon lim du ma fi jóge. Waaw.
Ma leen fekk nii ngeen di traîner.
Fii mooy suñu wàll, mooy daara ji. Waaw.
Ndax écurie bi am na staff?
Am na lépp. Suñ président écurie ñëw na fii di entraîner sax. Waaw.
Kon dafa mel ni écurie moom.
Man ñaari staff laa, man dama amoon staff, taxawal écurie bi mu am staff. Dama waaw, ma taxawal écurie bi, écurie bi am beneen staff. Te ñi nekk ci sama staff kenn nekkul ci staff écurie bi. Suñ boroom nag di ñu suturaal, du ma bëggee def benn affaire, bu ma ci waxtaanee ñii ñu ne non, bu ma ciy wax ak ñee non la ñuy wax. Su ñuy waxee waaw tamit ñii waaw la ñuy wax, Yàlla xam na ko. Ñi ne ci écurie bi sax xamuñu staff Boy Niang. Billaay wallaay. Staff ñi leen xam. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi dugalante ak ñoom di dem ak a ñëw te xamuñ ñii ñoo yore booy bi. Wallaahi waaw.
Boy Niang, luy sa secret? Parce que gis nañu ne keroog bi ngay ñëw ci sa làmb ju mujj indi nga mbooloo moo xam ne mosuñ ko foog, te écurie bi kan la fu écurie bi jëlee fans club boobu?
Dañ comme bu njëkkoon dawoo dégg ñu ne Banjul benn mbër moo fi am fans club, muy kan?
Boy Niang wala Sakku?
Boy Niang kese moo am fans club. Ginnaaw fans club Boy Niang, écurie fans club boo fi dégg fans club écurie la. Ba pare ñun dañoo maase bokk ñëpp ndey ak baay. Ñun suñu amoon combat comme fans yi ñëwuñu, maanaam mbëri dañuy ñëw supporter ñu, mbëru Banjul yëpp. Te loolu rek mbooloo la, ndax écurie boo dem ëpp na juróom-ñaari mbër. Waaw, te am nañ juróom benn écurie. Waaw, léegi écurie bu ne bu fa juróom-ñaari jógee ñëw, ñaata doomu aadama la? Te loo ci xamul kenn du ci cuune, amul ku ci dagg ticket 100, ñëpp VIP dañuy dugg. Mbëru Banjul bu am combat, waa Banjul kuy dem VIP ngay dagg.
Lan moo tax Boy Niang buy bëri day bëri ay amateurs yoo xam ne dañuy bëgg gis bëri?
Waaw, dañoo mën a bëre, mën naa mën a bëre.
Boy Niang da nga mujj di caaxaane.
Non, comme bëre ni nga ko jàngee rek noonu nga koy taree. Bala maa mën a bëre dëgg man danga may jekku, soo ma jekku du ma bëre, déedéet.
Sa diggante ak Mboraan dañoo gis ne combat bi da nga ko respecté wutoon wala da nga indi wutoon état?
Non, indi naa état, daj naa li ma war daj lépp, mais bis boo xam ne si ni du sa bis moom loo munti def doo indi drapeau. Waaw, mais fi ma koy àgg du ma fa àgg mbër te demoo seeti say mbokk, boo ñibbi da ngay jooy.
Waaye moom it àgg na la foo xam ne mënoon nga cee génn.
Non, mais àgguma fenn, Mboraan daanu ma.
Mboraan daanu.
Déggoo dama la wax ne làmb boobu ki koy reporté, ki ko doon arbitre, ki indi woon Mboraan, maa ngi Mboraan bu ñu defoon noonu coow am, su ma ko defoon noonu duñ joxe victoire.
Mboraan ak Boy Niang, diggante Mboraan ak Boy Niang, ñu ngi ci digg bi. Mboraan bu Banjul sàkku xam-xam ak Boy Niang bu sàkku xam-xam ak Mboraan, Mboraan bu Ikri Mara. Ndaysaan ñu ngay bëree, combat bi du yomb ñoom ñaar ndax mos nañoo laalante. Xar jëppen ba Mboraan lànk na, Boy Niang ko féete suuf, benn loxo ma jàpp, mu ngay wut a xar jëppen waaye Mboraan bañ na. Ñaar ñu mën a bëree ñooy bëree tey. Ay bii combat, ay waay ay waay ay waay, laay lay la laa.
Mboraan a gën a ne ci combat bi de.
Moo ci gën a ne.
Moo ci gën a ne. Ah, ñaari xale ya dañuy jege.
Jege wante nañu lool.
Mbër mu ko ci jël war maa daan dama seet. Mbër mu ci jël moo daan Mboraan.
Eh.
Champion, noo gisee combat bi?
Ah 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 ah.
Ah, ñoom ñaar jege wante. Waa lii lan la? Waa lii lan la? Ay ay, lii lan la? Ay waay, lii lan la? Mboraan jege nga suuf de. Mboraan jege nga suuf de. Arbitre, waa arbitre, lii lan la? Arbitre, atel combat bi. Waa arbitre bi. Déedéet, waaye lii lu mu doon nii?
Bu yàgg Modou Mbaye daf fi mu toog dama koo romb, mu naan xanaa léegi lii dutul làmb. Modou Mbaye mi ngi woon toog ci làmb ji. Waaw, mu ne lii nekkatul làmb. Wallaahi nii lañ ko rombee muy wax loolu, muy reporté làmb ji. Waaw, mu ne xanaa lii nekkatul làmb, arbitre bi lii lan la, nekkatul làmb, loolu la doon wax.
Waroon nañ foofu, yow gisoon da nga gis ne waroon nañ.
Waaw, même bu ñuy àtte ma ñëwaat mu daan ma sax, arbitre bi waru woon a joxe foofu victoire. Man la ñi may daan man Mboraan bokku ci. Non, Mboraan laa wax, man la ñi may daan Mboraan ñi mu mante di leen daan, seetaan nga ay combat. Waaw, nuñ demee yëpp, non bul wax bi paas yëpp yëpp rek, ñim jàpp ñëpp da leen yenn dóor suuf. Waaw, man Mboraan ñi mu maa jàpp sax ba di yenn du ma jege fenn.
Fi indi problème.
Loolu du kees, nañ ma ko joxaat suba.
Laa lay bëgg.
Waaw, loolu.
Promoteur yi.
Moom wax na ko, yóbbante na ko nit mu ñëw wax ma ko, mu ne li mu bëgg ci man amagu ko ba léegi, nangul ne am na ci man la. Ma ne ko comme moom mi ngi koy wax ci suuf, na ko wax nit ñi dégg ko, ndax man xam naa ne daanu, moom it xam na ne daanu. Buñ dajawaatee nga gis bëre.
Dinaa gis bëri kay.
Waaw.
Keroog da nga maa dig ne da ngay xeex ak Mboraan.
Waaw, comme làmb rek ak lu mu laaj rek. Waaw, lépp mun na see nekk nag, ndax ci làmb lañ nekk, mais dépassé nañ léegi niveau boobu.
Ok, nga am sa first outing, maanaam sa first génn bu njëkk ci sa biir écurie, nekk tête de file ba pare taxawal écurie ak li coow li bëree ci Boy Niang Banjul jàppal bàyyil, sa first outing keroog, lu tax yéen woo bis bi sa diggante ak
Maa mag bis, ndax bis sama kanam lañ koy waaje.
Mais ñi doon seetaan ñëpp dañ la ko yéen.
Mais man maa mag bis man, ndax bis bi sama kanam lañ ko waaje. Kon lu ma koy yenu, li judd sa kanam fii nga di ko programme, xam ne bis sàngam la nga jublu ci, loo koy yenu, foo ko yenu jëme?
Da ngaa gëmoon ne baax yaay yaa ko.
Dama ne la woon du làmb, ñii sax xam nañ ko. Man l'enfant laay entraîné fii, Nice Boy wala Boy Gueye wala Malick Niang, ñooñu dañuy moroom baax yaay. Fii ki fi gën a ndaw moo man baax yaay. Billaay wallaay, ku ko si jàpp daan. Dañoo mën a bëre, ñun dañoo mën a bëre. Bëre fii la yem, fii ci nga ci ñi nga gis fii. Billaahi wallaahi, soo bëggee ñu jox la léegi 1000 kale yu bokkul te kenn ku ne 100 la lay jox.
Kon Boy Niang wane ko.
Bëreeguma, ki ma bëgg a bëreel bëreeguma ak moom. Non, baal ban àgg ci rek mu ko wax jëru ko, nan dem rek ba làmb ne tey la boo ama lam waagaan agsi nañ, mu ngi ci làmb.
Boy Balla.
Même bu dul moom sax ko làmb ji neex a ngi noonu nag, mais buñ ci àggee rek mu xam ne bëreegul moom.
Boy Balla ngay wax di.
Non, buñ ci àggee moom it mu xam ne bëreegul. Waaw, Balla moom buñ dajee rek nga gis bëre. Waaw, damay bëre normal, du ma xeex ak moom, damay bëre rek.
Ñu de Boy Niang, Boy Balla ak building koo ci am.
Waaw, ku ma ci am da nga bëre de moom, force mu neex la mu naqari.
Ok, dañuy ñëw ci biir làmb ji, sa event bi diggante yow ak Baax Yaay, mu nekkoon grand combat. Ñaata grand combat nga?
Foog naa maag Seven Ton grand combat la, maag Mboraan grand combat la, foog naa de, ak maag Baax Yaay, yaakaar naa yooyu
Yaa Mboraan.
Grand combat la.
Stade.
Non, ñaar yoon lañ bët. Waaw, foog naa loolu la de. Maag bébé xarañ bu njëkk ba spécial combat la. Tafatine moo bëri woon grand combat bi ak otoraay, ñu indi ñaari mbër, ñaari defet. Waaw.
Dafa mel ni miin nga grand.
Waaw, du fii kese.
Keroog ni ngeen def Serekunda West, ni ngeen ko.
Xanaa moom Sénégal cinq grand combat la bëri, daan kaa di combine benn bi ak sama goro. Wallahi suma rak, Yàlla ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana. Non, làquma sax, mais xam naa ne miin naa grand combat man moom, wax dëgg Yàlla jaaxaluma. Waaw, jaaxaluma.
Léegi Boy Niang bi ñu gis nii right now ak Boy Niang bi ñu daan gis ci làmb ji bokkul. Boy Niang bi ñu gis, Boy Niang bu xaw a agressif lañ gis, Boy Niang boo xam ne day wane ne mayeetul dara, foo waxee benn mun la fukk wër la taxaw fas yéene
Waaw, ndax tamit boo dañoo toppoon ci ginnaaw ay nit comme ça, xam na nga daan lim ay mbëri mbër soog a wax Boy Niang.
Léegi tey boo duggee Biri Biri Académie da ngay wax Boy Niang soo ko lim. Léegi kon lépp lu may def dama ko war a maîtriser. Lu may wax sax léegi dama ko war a maîtriser bu baax, ndax ñiy topp sa ginnaaw ni ngay jëfe la ñuy jëfe, ni ngay waxee la ñuy waxe, waaw.
Keroog grand combat, keroog Serekunda West bi ngeen ko defee.
La ma ko def ngay wax, nee naa la keroog, non, keroog bu ne woon VIP bi ñu faral Boy Niang nañ génn làmb ji, ñu fay des du ma 20. Dëggalu ma la, ñi toogoon ci VIP bi am na ñoo xam ne dañoo toogaalewul woon xel mu dal, duñ wax, mais bu sit amee ngay xam ne ñii ñoo faral Boy Niang. Moo tax man la balaa ñuy soufflé, bu newoon ñi faral Boy Niang yëpp nañ génn, ñëpp buñ génnee ñu fay des du ma 20.
Dafa am nag luñ ma yóbbante, nee nañu lan moo tax tuusuloo te genn wàlli làmb yëpp nee nañu nee nga yow nee nga ñoom yow lañ faral ba pare mayoo leen sa tuus.
Waaw, xam nga ñoom tuusal naa leen, tuusal ci leen, ne leen man ma jox leen victoire moo ma gënal ma jox leen fecc mu neex, ndam laa leen.
Mais làmb dafa am tuus am bëri.
Mais boo demee si fa ngay saayne saayinoo tuus, bëre ngay saayn.
Même boo saayinee tuus, saayinul tuus, bëri ngay saayin, mais am na ñoo xam ne tuus Boy Niang moo leen.
Waaw, d'accord, mais à chaque fois du Boy Niang daa war a tuus.
Man damaa bëgg lu tax tuus nga xam lu tax tuus.
Non, xam ay tuus yooyu dépasse nañ ñu fa tuus ñun léegi, ndax tuus nañ tuusal.
Mais yaa.
Non, y a rien. Lu mbër di tuus tuus nañ ko, lu mbër di bëre bëre nañ ko, léegi dépassé nañ tuus, léegi dañoo war a wane bëre, ci bëre lañ toll.
Keroog nee nañu Boy Niang parewul woon waa sa naka la tuddati, groupe ngéwél gi tëggal ko.
Waaw, laajte lañ ñoom ba xam pare woon nañu wala pare woon, mais Boy Niang daal li des ci kanamam mooy ci carrière am lay wax, ci làmb lay wax, lu dul làmb waxatu.
Yow keroog ñëw nga ba ci sabar yi wala ñëwuloo?
Def naa lépp lu ma war ci làmb, fépp fu ma digal ne war nga faa dem, dem naa def la ma fa war a def, wàññeeku dem doxi samay soxla.
Parce que xam nga lan la, dinaa tàllal Fallou micro ak keneen ak keneen, parce que dañoo bëgg problème boobu ñu jàll ko.
Boy Niang bii moom bu la neexee suba nga dem tàllal micro ku la neex, tontuwante wut, werante wut, xuloo wut, ci liggéey laa toll, damay liggéey, maanaam damaa am lu ma ubbi bees, ñaanu ma ko, dama jóge ci ay coow, ñaan ma Yàlla ubbiwaat benn affaire di dellu ci ay coow, ci liggéey laa toll. Ki ko fay pour muy tëggal Boy Niang bàyyi baax yaay na wax ak moom, ki ko fay pour mu tëggal baax yaay bàyyi Boy Niang, ñoom nañ ko lijjanti. Xam nga tey su ma la fayee pour nga dem caméra l'enfant, caméra woo, soo ñëwee dama naan la delloo ma sama xaalis ndax l'enfant laa la jëlloo. Mais Boy Niang mi la fayut pour nga caméra dan la fayee? Man sama yoon newul ci tuus, bëre laa saay nag promoteur bi. Jour si bu ma ñëwul woon duñ ma dagg tuus, bëre lañ may fayee. Waaw, kon bëre naa, bëre si naa, waaw, bëre si naa di.
Boy Niang bu bees laa gis.
Non, maa bëre si woon, bëre naa.
Dëgg la, dëgg la, waaye da nga gis yenn saa yi mbër tuus ba pare ñu wax la day daan wala day daan.
Waaw, man de moom sama lamb boo ko tëkkee ci tuus naax sa bopp, nañ pare lépp. Waaw, man war na maa tuus ci kër gi soo ko ñëw stade. Waaw, kon kay bu ko tënk ci tuus de, mën na nekk sama tuus sama biir néeg doo ko génn kay ñëw bëre si.
Amul gàllaaj yoo xam ne booy tuus nga koy laal.
Ah, mais lépp lu war man na maa teg samay son lamb ci néeg bi tuus ba ne saay xëppoo ko ñëw stade. Waaw, tuus rek lañ ma wax. Xam nga ki la jox gàllaaj booy laal pour tuus néew la, pour son la wala pour géwal wala pour lii de, na nga fecc rek, soo feccee xëppoo ko. Mën na ma génn fekk l'enfant muy déglu ay woyu lamb rek ma yëngal këf bitel bi sottee ko pare ci wuti stade, cool doon benn, waaw.
D'accord, dañ la tëjal buntu boobu, may nañ la ko. Bu ci Fallou waxee xam naa du la bett.
Nekkul ci waxu kenn, man tontuwante ma, damay liggéey.
Leer na.
Waaw.
Ñu ñëw ci combat bi ci boppam. Boy Niang, dañ gis combat bi yëpp da nga calme, da nga respecté sa adversaire wala da nga bëggul woon a juum?
Non, moom daf ma jox cër, loolu la wax, ma delloo ko cër bi. Waaw, léegi nag xamaloon naa ko ne cër bi ma jox delloo naa ko, mais bu ñu duggee ci géew bi ma corrigé la, fu ma la wax taxaw fa, foofu ngay taxaw.
Ok, nañ seetaan ni combat bi te dellusiwaat léegi léegi.
Maa ngi ci làmb ji, làmb lu mu laaj rek. Waaw.
Lépp ci làmb ji la.
Lépp la ci, waaw, ci làmb ji la bokk, waaw.
Daf ñu jaaxal parce que gisuñu Boy Niang.
Waaw, làmb mel noonu.
Ndax nga ñëwee tey?
Waaw, ànd ak samay mbokk rek. Waaw, mais nag yaakaar Yàlla rek, lu dul Yàlla du dara. Ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Cant yi samedi bii di ñëw bu dellusee la, incha Allah.
Ca Banjul?
Waaw.
Kon fi ne waaj nga sant.
Barke Cheikhul Khadim, samedi bii ñu jëm bu dellusee. Waaw.
Boy Niang, loolu day na waar.
Suñu gërëm suñu borom wépp ñu ko ci bànneex, ci lépp lu ñu nekk dañ ciy sant Yàlla. Bu jeexee Yàlla nañu suñu borom may ndam, mais suñu borom mi dogal bu dogalee leneen, cant yi samedi bii di ñëw bu delsee la. Suñu mayee ndam samedi bii di ñëw bu delsee mooy cant yi. Mais nag nañ xam ne doom ji am ñaan wooy jur, maanaam néew te néewal doole.
Loolu loo ci jublu?
Bis ban foogee ne wéet naa ca la dàq.
Maanaam loo jublu ci loolu ba tey?
Seydina Mohamed bi mu samp yoon wi,
Am na ñu daan gis sa wet.
Ma ne Seydina Mohamed ngën gi mindeef bi mu samp yoon wi, bu mu wéetee la gënoon a metti, bu nu mujjee mbégte. Cheikhul Khadim suñu yaakaar, ba muy samp yoon wi nu mu demee, ay nijaayam ñoo doon wàccee ay kaamil ngir bu demee ci yoonu géej gi bu mu dellusiwaat, mu dem dellusiwaat, ca la gën a neex. Ñun tamit tey lay gën a neex.
Tey yaa ngi wax, xam naa ne après lamb ji dañ koy wax.
Barke Sëñ Tuubaa, tey la lamb ji gën a neex. Baax.
Noo gisee baax yaay?
Baax na taxaw rek.
Moom baax.
Waaw, comme que moom moo ne moom dafa bëgg lu fat, ma ne ko sulum zalam. Yàlla rek, yàlla ma yàlla suturaal may ma ndam.
Kaddu yu mujj yi.
Yàlla dama yàlla suturaal may ma ndam.
Ak Boy Niang, lamba métti te doy waar.
Arbitre sifflé na bàyyi.
Arbitre bi sifflé na.
Ci diggante Boy Niang bu Banjul ak Baax Yaay.
Maa la wax loolu.
Ah, tey la tey de.
Suba la suba, waaye bu weesoo ay nettali lay doon.
Maa la wax loolu de.
Léegi tey rek, léegi ñu xam fu wanent di mujjee ci gëtam. Baax Yaay moo gën a gàtt tuuti, Boy Niang ko sut tuuti. Waaye nag ku ci nekk liggéey nga ba am na loo liggéey lu la war a mën a may ndam. Lii kenn mësu koo teg bët, lii maa jàmm la.
Waaye day xam na lu ma la ci mënte wax mooy ku ci naagu daanu, ku jum daanu.
Waaw, lamb loolu la. Eh, Boy Gueye.
Nee na ma la soxla.
Boy Gueye.
Waaw.
Ey Gumba Gueye, sa bis bi riis na. Maa ngi nuyuwaat ministre of Youth and Sport Bakary Waay Badji, yal na ko fi yàlla saxal ndeysaan, ndax tey jii teew na ci làmb ji te réew mi yëpp kontaan nañ ci moom. Di nuyu bu baax ki nga xam ne moom la ñu tuddee drapeau bi, muy flag bi di grand combat bi, di misa muy ki nga xam ne mooy Misa Pafal. Pafal nag sama nijaay la. Oh, Boy Niang cokkaas na, Boy Niang ngi sëgg, Baax Yaay ngi ne tekk di ko xool. Baye Niang, Baax Yaay wàcc na, Baye Yaay sàcc, Baax Yaay sàcc na ko léegi, cokkaas. Boy Niang dafa sëgg. Waaw, Boy Niang dafa sëgg, teg tànkam mel ni kuy bëree mbapat. Baax Yaay toog ci ay tànkam di ko xool ba pare aj garde bi, ñuy damante baaraam ñoom ñaar. Combat bu neex a ngi nii, waaye combat bu doy waar a ngi nii, waaye law la cat waaye ci combat bi. Aha, ñoom ñaar gis nga ko, Boy Niang dafa wàcc, jàppante nañ ca kaw, jàppante bi ca kaw la, jàppante bi. Baax Yaay ñam na, Baax Yaay ñam na tuuti génnaat, Baax Yaay ñam na génnaat, ñaf na tuuti génnaat, Baax Yaay ñam na tuuti génnaat. Ah, waaye déedéet waaye. Boy Niang sànni na tuuti, sànni na càmmoñ ba waaye dalul. Ay ca li ma ci jaaxal mooy jege na saako yi de, Baax Yaay.
Man li ma jaaxal ci ñaari mbër yi, dañoo jege wantoo.
Waaw, dañoo jege wantoo, jege nañ saako yi lool, jege nañ saako yi, dañoo jege wantoo. Waaw, ñu ngay damante baaraam. Maa la ko wax. Sa waay padd na ko. Boy Niang padd na ko. Waaye yéen lii lu mu ndeysaan. Waaw, Boy Niang, Boy Niang sa laaw na. Laa ilaha illallah, Boy Niang laaw na. Laa ilaha illallah. Léegi tey combat ba wër na mbala wala waa génn na saako yi, génn na saako yi, génn na saako yi, génn na saako yi. Lan la nii? Ok, seetaan nañ combat bi, Sulum Salam dafa feeñ ci combat bi.
Yàgg na, zulum zalam bi moom lañ dugg see. Lépp loo gis ci làmb jour boobu zulum zalam la. Yow gisoo fa lu la bett? Bari na lu bees say bët. Kon zulum zalam bi am non, zulum zalam dafa yaatu, ñi ñëpp ci mafia zulum zalam bi lañ bokk.
Zulum Salam lu
Non, lu bari la loolu, gaay ko moom.
Pourtant nag ñu bëri dañ foogoon ne Zulum Salam mooy xeex bi.
Ah, bu ko gaay yi xamee du neex. Zulum salam li mu dëxëñ moo bari, te am na yeneen zalam yu ne ci biir, ay yeneen zalam yu desu ci biir. Waaw, zulum zalam maa ko moom. Waaw, ñii ñoo ko bokk xanaa ñii.
Ok, léegi ñu ñëw ci biir combat bi, gis nañu combat bi diiree nga wàcc toog ci sa tànk càmmoñ mel ni kuy bëree mbapat, da ngaa bañoon mu bëtt la wala?
De dañ ne moom moo waxoon doo tegee tànk bii dama koy jàpp. Ma ne ko bii nag, mu ne boos teg ma jàpp, ma teg bii jàpp ko, ma teg bii jàpp. Voilà, léegi ma toog samay tànk diree ko ñëw ci kawam. Léegi ne ko kon kaay xeex, mu bañ.
Man kon loo bëgg? Combat bu boo ko signé da ngay ñëw pour bëre wala nga ñëw pour xeex. Mais baax lan la indi woon ak wax ji wax ji. Te man buñ ko signé dama ne leen maa ko man, du combat. Leer na wala leeru? Du combat. Fun mujj?
Gis nañ ne ba mu dawee song la, da nga ko bëgg a jàpp, mu daw rëcc, nga wër ko noonu.
Man maa ko song, man maa ko jam góos mu wàcc, ma déclenché ko laaw yooru ci suuf. Léegi bu ko defee moom day mbaaru ñëw. Léegi ndaama la, am na lu muy mbaal laawee nii rek day dajal sa tànk. Léegi bu ma ko jamee góos bi crocheté ko laaw, léegi muy ràmbal nii, dama rombante ak moom. Léegi dàq sama loxo bi mu jaar ci ginnaaw loxo yi jàpp ngeem. Léegi ma daw fël ko plaqué. Léegi muy rasu tànk ba ne ci laa ko def zulum. Waaw.
Bëgg génn saako.
Non, amul génn, zulum zalam amul génn. Fooy génn, foo jëm? Bu génnee kii daf may rey. Booy bi paaka la indaale. Nice. Parce que Serigne Bamba, paaka bu mag la gars yi indaale woon ci làmb ji. Ne ma waxuma la génn de, mais su ko daanu dañ lay rendi.
Man de moo tax ma gis nice di def Safa ak Marwa rek.
Mais soo gisee fulla ak fayda ji am na, dinañ la jox benn vidéo nga teg ko. Fi mu tëddoon noonu ak gan gi la mbappoo nii. Bu essayé dama lay rey. Kooku duma ko l'enfant nii la def ne du wax ne échec laay xaar. Billaahi am na dégg naa dafa jekki naa wuti biir géew bi. Ma fekkoon fan laa jëm. Kon kay wër ndomba bi naa ci dee rek daan rek. Maa ngi leen sant bu baax, barke Serigne Touba. Ñaar ñi liñ daj ci combat bi. Moom boo moom xam nga respecté wu ma moom, bu ñëwee tey du ñëw suba. Mais yeneen gars yi dañoo sonn ci combat bi, barke Serigne Touba. Ñaar ñi billaahi ci ndigal faal mi kii ànd nañ dem fu ne. Am na vidéo yoo xam ne sax ma la ko wanoon ne la dëkk sangam la, da nga naan déedéet, te boobu mi ngi waaj combat.
Boy Gueye, ziar.
Dala ziar.
Waaw, naka mu?
Maa ngi cool.
Tey sa doom day laa seet si, Boy Niang.
Waaw, gis nga ñaa waa champion, waaw dëgg la.
Bi ma ñëwee seet si la keroog, wax na lu am solo. Lan nga may wax ci?
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu champion yi toog fi ñoom laa fa noir. Xëy na ay Sénégalais la ba pare ñu nekk Banjul tamit, Yàlla si borom te boole ñu tey ñoom ñi nga xam ne tey ñoom ñoo suñuy grand. Tey bu doon yaatu lañu seen kanam, du ñëwee duggante ak ñoom. Wax dëgg fa Yàlla, comme maam ni muy def moom la ko def rek, loolu kese la, loolu kese fa nekk. Waaw, pare naa, man yàgg naa pare kay, moom kay moo desoon, moom kay moo desoon, waaye man yàgg naa pare waaw. Fi mu nekk nii waaw. Waaw, ma tëjee ko seen fi mu nekk nii waaw. Ah, frontière xanaa mu dëggal boppam rek mu jël avance bi.
Waaw, xoyantaan moom ma tere nelaw tay. Billaay.
Moo tax nga dem ci làmb ji di ko agressé.
Billaay, moom laa bëgg de. Ginnaaw ma ay vaccine la fi dëkk kay moom, ma ne ko xaaral ma try ndax mu jël avance ma daan ko.
Mën ngaa daan
Xoyantaan waaye loolu ngay wax nag. Waaw daal, bu ma ko jàppee rek ma xam lépp dëgg la. Billaay. Xoyantaan bu doon ko siise ma ko jàppee dina xam ne lépp dëgg la. Ay vaccine la fi nekkee. Roi des arènes sax vaccine la ko jël. Man ban vaccine? Man da ngaa gis sama combat bu yàgg bu may vaccine. Sama combat yëpp, combat bu mot 5 minutes amu ci. Ma jox avance ma dem bu reer ko jox ko suñu gars yi dem dibbi. Naa wax dëgg moom seet si nga ku baax, ku am yitte ci nit, waaw, ku bokk ñëpp, waaw. Bésam daal mooy bésu ñëpp, ndax comme ça nu mu jàppe bésu nit yi noonu lañ dee jàppee ci bésam, ndax moom bésam bésu nit ki moom wax dëgg moom boo amee bés moom comme ça ni mu la dee jàppe sax mën naa wax ne comme ça boo amee Banjul lépp benn la, billaahi ñun ñëpp ay doom ndey lañ.
Man maa ngi tudd Taaw, Taaw lañ may wax waaw.
Ci écurie bi nga nekk?
Waaw, man moom maa ngi ànd ak Boy Niang. Waaw, ragal a féete day xañ a wërsëg. Waaw, Boy Niang moo tax ma ñëw pour fekkee combat bi rek. Waaw, pour combat bi ma ñëw nag mu dénk ma ay bagages am, ndax dernier cumbukaayam yi maa ko yore woon, te nit ki ku la wóolu du la jox loolu waaw.
Da ngay continuer di ko jàppale wala?
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla bu ñu nekkee Freetown sax bu ñu amee combat dañuy ñëw.
Man maay Ndongo Lo.
Ndongo Lo.
Waaw.
Ndongo Lo mbër nga?
Waaw, mu mbër la waaw.
Ñaata combat nga bëre?
Moom fii benn combat laa fi bëre. Maag CFA. Boy Niang waaw, nekk grand bu baax, barke Serigne Touba, neex a àndal, doon Baye Fall, yéeg ñëpp nag. Ndaxte keroog bés soo ñëwoon kër ga ngay xam ne nitu nit ñi la, ndax baax na wax dëgg fa Yàlla, te jàppe na ñëpp comme ni mu jàppe boppam.
Waa Diène Kaïré waa.
Diène Kaïré, yow de kenn du ma la laaj ndax mbër nga am de.
Maa ngi nii de.
Yaa ngi ci écurie?
Waaw, maa ngi si écurie waa. Waaw, man benn combat la amagul, Yàlla dogal ci man ak Métro. Waaw, Yàlla dogal gis nga ni mu demee. Waaw, mu daan waa, mu doon lu ma metti lool nag.
Waaw. Daf la metti?
Metti na ma lool. Waaw, ñaa moom dañ kontaan si moom rek, di ko ñaanal jàmm. Waa di wax ne ñun ay ndaw lañ, waa gis ñaa li muy def doy ñu, ñu ñëw nekk si moom. Gisuñ si moom leen nag, liñ gis si moom bëri na. Parce que xëy na moom suñ gannaaw la, yàgg nañ fii di seetaan làmbam ba Yàlla dogal man may dugg si làmb, ne baal ma ñëw si écurie ñaa, toog di xaar ñaa mu ubbi écurie ma ñëw nekk fa. Parce que ñaa mooy suñ nijaay la, sama mag la, suñ lépp la daal.
Waa, yaakaar naa mun naa wax si moom lu bari parce que bokk nañ benn lal di ko tëdd lu yàgg. Waaw, bokk benn kër, bokk benn lal di ko tëdd lu yàgg, kon kooku mun naa wax si moom lu baree bari. May wax ne comme man daal ku ma xool ci moom di nga ma mere. Waaw, parce que fi ma teg laa ko teg te ni ma jàppe noonu laa ko jàppe. Wala Yàlla xam na ne pare nañ combat bu mu ci mun di doon, ku dul ñooñu Boy Niang mën na laa. Wala yooyu yëpp combat te yooyu yëpp pare nañ, ku dul ñooñ sax Boy Niang mën na laa daan.
Kii sama papa la. Boy Niang sama papa la. Luñ seex mën ma la ko wax, loolu du lu ñuy wax ci média la. Boy Niang bu athlète nga gis bu mu simee ko ba xëppoo ba romb VIP bi, ku toogoon da ngaa taxaw. Parce que xam nga looloy mbër di ku ko gis xam ne combat bi am na changement bu baax a baax a baax. Instant yi daal maa ngi sama roxu, nekkuma, waaw, nekkuma ci làmb. Waaw, parce que instant yi maa ngi sama roxu daal di liggéey. Waaw, fu mu nekk nii daal jël naa làmb teg na le. Waaw, daa am si lu ma nekk rek.
Defaru ba pare ñëwaat wala da nga génn làmb?
Waaw, dama am si lu ma nekk te bu ma ñëwee rek di nga xam ne dama amoon si lu ma nekk.
Waaye di nga
Waaw, loolu ñuy ñaan.
Boy Niang, dégg nga sa gars yi li ñu wax, ah booy wax nañ ku nekk am na qualité yu mu wax ci yow, lii lu mu lay def?
Waaw, sant la rek ak gën a di gën a góorgóorlu waale, xam ne lépp ay kàddu ñaax la rek. Waaw, ndax maa ñoom yàgg nañ de, du tey de. Waaw, bari na ñoo xam ne def naa bëri si ñoom fii tey, doo ko doon lim du jeex. Waaw, comme mos naa ko wax ci benn interview, ma ne Sakko moom jàngiwu ma fa woon, dama faa nekkoon di jàngale. Waaw, kon ñaawut quoi, dañ doon ànd mu rafet. Te kon bu ñaawoon foog naa doo fi gis l'enfant, ndax foog naa ba léegi mi ngi Sakko. Te bu Malick Niang daa jàpp sax, non, Nice nekkul Sakko moom, Nice sama doom la. Mais Malick Niang nii dafa guddee, mais kon nga gis ko booy gee noonu ndigal faal fu mu ne jàppoo. Waaw, jaam gën a xam daal, kon dañoo baax rek, mais ñoom ñëpp, waaw, ñoom ñëpp mooy loolu, ñoom gën foofu. Leen ñaan suñu borom suturaal leen rek, ku ci nekk la nga bëgg rek Yàlla defal la si ndam, barke Sëñ Fallu.
Voilà, léegi nag ñi la jàppale woon ci combat bi xam nañ ne bis dafay metti, waaye balaa nga yegg si foofu, yan mbër ñoo nekk sa kanam? Wax nañ ko waxaat ko, waaye gis naa ne Boy Balla bi insisté nga ci ne ku la jox.
Waaw, Boy Balla insisté wu ma ci, comme sam fils lu mu wax rek, naa ku mu bëgg ma bëreel damay bëreel moom. Bu ne maa jëlal l'enfant sax ma bëreel l'enfant, moom moo koy arbitré bu boobaa. Mais moom nee na Boy Balla, kon Boy Balla rek. Keneen ku ma jox ku dul Boy Balla du ma ko jël, ndax li mu bëgg man loolu laa koy damay def loolu, ndax combat yi ñoom ñoo ciy sonn.
Sa tàkkusaan.
Non, loolu rëy méttiwut, du làmb de.
Boy Balla nga wax.
Waaw.
Boy Balla saay saay la ci.
Ma wax la lu ma la waxoon ci baax yaay, maa ko man fuuf, bokkuñ sax. Beneen bëre ngay gis bu bokkut ak bii may bëre nii sax, te boobu zulum salam bi fa lay gën a leere.
Jërëjëf.
Ana waa QTV, tey ma di leen jiino waagaanooy dugu dugu waagaan xanjis waagaan a waagaan waagaan kumba sa caamo tela samba yane ngaano waa QTV, waa QTV seen loxo tela baa ngi nii, rajo baa ngi nii, tela baa ngi nii, waa QTV tela baa ngi nii, rajo baa ngi nii. Ana Elen lay woyo yaa Elen.
Seen combat bi roof la.
Déedéet, du roof.
Lan la loolu?
Non, mbapat.
Mbapat. Waaye kii diisul ci yow.
Non, boy, lamb la moom, am ku ma ragal si lamb.
Amul koy ragal, waaye bët nag du yàlla, waaye xam na lu ma pàttal kii mbaa diisul.
Kii jaaxul ma sax, taxul maa jóg.
Bay tëdd ba sa xel xalaat nekk.
Xalaatuma lamb bi. Lamb bi su ma tëddoon nelaw sax xalaatuma ko.
Gëm nga ne moo la mag ci làmb?
Kenn.
Ah, kii.
Waaw, gëmul, man gëmuma loolu, man su ma Gëmuma loolu, man suma gëm-gëm laa gëm.
Gëm nga ne moo la njëkk ci làmb?
Di bu ma nekkee xale ba léegi maa ngi bëree ruux, kon gëmuma ne kii moo ma njëkk si lamb.
Gune nga jël de taam na doole.
Waaw, dina leer mu ne moo ma daax bëri.
Waaw.
Maa ngi koy ñaan jour ba kereeg jour ba bu mu ceeñ ni may bëree, dégg nga.
Man suma lamb du lay yàgg. Soo taxawee 30 secondes ma daan la, bëri naa fi 30 secondes. Soo taxawee 20 secondes ma daan la, lamb ji mu jeex.
Man 2 secondes laa lay may yow.
2 secondes.
2 secondes soo ñëwee nga taxawal sa bopp, bëre ni ngay bëree ma daan la si ñibbi.
2 secondes.
Man xam ne du ma xaar.
Lamb du ma xaar soo arbitre na piim ñëw naa ma daan la. Soo nawee dinaa la guddi ma xool ba si kaw ma dóor si suuf.
Soo ma enoo toog.
Soo ko weddee laaj ko suma gars yi ma àndal.
Soo ma enoo toog yow Messi.
Boy boy, loolu mbaa bal sa fetal googu.
Waaw, nuyu naa la bu baax.
Noo ngi lay ziar.
Waaw, delloo siyaar Modou Lo.
Ayca nayool.
Waaw, gannaaw ma sant Yàlla jublu si Yonent bi, nuyu ñu fi teew ñëpp.
Mos ngaa bëree? Waxal ci mic.
Du benn du ñaar.
Foo bëree?
Mbapat rek laay raaw.
Waaw, léegi nag ci même réew, ndax xam nga kii nga jël, kii nga xam ne ay morom bàyyi nañ ko.
Xam naa ko bu baax.
Kooku xamee?
Pour kii.
Ah.
Bëgguma koo xam, bu bisu combat ba laa ko bëgg a xam.
Yow xamoo looy wax sax. Da ngaa tiit ba xamoo looy wax. Nga ne danga ma xam, ñëwaat na bëgg ma xam.
Wax baaxul, wax baaxul.
Yow doo bëree.
Barki yonentu Yàlla.
Soobee Yàlla dinaa la daan ba nga dee yow.
Barki Rasulullah mi ma yaakaar. Kii dama xoolal, kii ñëw ma pour bëreeg moom de. Dama ñëw pour may ko chance rek jàll si kanam. Kii taxul maa jóg de.
Jël bu gën a ñaaw si bis bi moom moo koy daanu bu soobee Yàlla. Jël bu gën a ñaaw si bis bi moom moo koy daanu bu soobee Yàlla.
Man nangu naa ne da nga koo may chance, mbaa du la ëpp chance.
Xoolal kii, su ma ko daanul biir kaaba buñ ma gisate nañ ma dóor ay xeet. Daa ko teg lu métti. Barki maam Cheikh.
Xam nga moom koñ bu mu dëkk moom samay mbokk ñoo dëkk foofu. Dinaa ko boolee samay mbokk, su ma daanut gars yi dina la duma ba nga bëgg a dee yow. Samay mbokk nga dëkk ak. Moom ngay jël, xamoo ko jël moo tax.
Nante du yokku. Nante si suuf lay nante du wax.
Ma xamoon
Nante du
wax. Waa lambo xam nañ ma kii, su ma xamoon du ma jël.
Ay day bind rek. Noonu la rek, bind rek. Ayca. Lamine Thiam. Waaw waaw. Waaw waaw. Yee.
Déggoo ma de. Maa gën a wow kuy wow. Xool ma sama yaram bu ndaw. Déggoo ma la. Tur bi ma njëkk a kañoo si làmb Gàmbi mooy Konkiri Grand Mass mu ngi nii.
Déggoo li ma la wax, Grand Mass moomu ngay wax noonu, ñooñu jàkkaarloo wuñ kaay fii.
Olof laa la laaj. Maanaam man Déggoo li ma la wax de.
ma ne la ku dëgër këj nga fi.
Man ndoxum géej lañ ma sangee.
Bu ma walangaanee réew mee toj.
Bettu ma.
Déggoo ma de.
Bettu ma.
Waaw, maa yaakaar da ngaa.
Ay si deret bi la. Li nga def nii bettu ma de.
Man ndoxum
Barki Yàlla si deret bi la. Xam nga laa bëgg nga def ko sa nopp. Dama bëgg nga xam ne ki ngay bëreel du cuune.
Yow Te mënoo si man tous.
Lu laa bëgg nga def ko sa bopp.
Ñi nga yaakaar mënuñ si man tous.
Man su passé Yàlla ak sama gëm
Fekkee mënoo si moom saafara.
Déggoo ma de.
Wallahi lazim sama fit du ma ko xañ.
Yow maa yaakaar Xam nga lan laa bëgg quiet, calm down tuuti.
Olof laa la làkk de. Bu dee da nga yaakaar ne si mystique
Te xam ne caat ngay wax.
Wax ba léegi yaa ngi wax waxi mystique.
Man déglu ma, déglu ma waxal la.
Demal ndànk rek.
Damaa pare doog a ñëw si làmb soo bëggee dégg.
Baax na ba bés ba.
Mystique.
Billaahi wallaahi Marodi, man faalewu ma la ni nga mel yow nii ba ci kaw ba ci suuf, aw ma lu ma liggéey si yow, barki maam borom Tuuba. Billaahi bu dee bàyyi naa la xel, yàlla nga ma daan. Billaahi Baboy, Baboy, dama soxla combat bi, xale laa, dama jóge ci ñaari naqar, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, aw ma dara lu may tiit te bu ma la namee ragal yàlla naa suuf ma ndey. Billaahi wallaahi talaay. Modou Lo kuy dundal làmb ak koo xam ne làmb moo koy dundal bokkuñ.
Yéen ñaari ñëpp a ngi dundal, kenn du ma dugal.
Ban góor?
Du ma dugal.
Waa déglu ma, dag may déglu, déglu ma. Waaye bu ma yab yow yaay kan doo taxaw. Waaye bu ma yab taxawal nga maa wax na ma yow yaay kan yow ba ma dama la déglu. Yow yaay kan ba ma dama la déglu, yow yaay man ma jàpp la nga ma am ni yow yaay kan yow doo dara. Al ni yow li kenn diw ma la yow. Ma ne yow xanaa yow lan nga ngay ñëw di yuuxu di mbata mbata bi doo tey mel ni bëy. Yow da ma gën a bëri wax yow. Nga naa ma ay mbata mbata ay ma ni maa la gën a dof. Gis nga yow boo dof dof dama lay tànc, xam nga luy tànc, dama lay tànc Baboy yow. Doo ngay ñëw bi daa la wax benn affaire nag, koo xam ne làmb koy dundal ak kuy dundal làmb bokkuñ. Yow làmb moo lay dundal, man damay dundal làmb.
Jërëjëf.
Maa ngi lay fay, maa ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di leen ñaanal gudd fan ak wér, sama maam di leen ñaanal gudd fan ak wér, sama papa. Du bëgg na ñi ma àndal.
Ayca jërëjëf sa waay.
Bëgg naa ñi ma àndal.
Xale yaa ndigin. Siyaare naa la sa waay. Sora.
Waaw.
Ay te noo ngi lay siyaare.
Waaw, onze billah bismillah inna wali Yàlla. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sapp bépp waajur, di nuyu ñu fi teew yëpp, waa xam lu làmb yëpp, di nuyu suma waa dëkk, waa Daaru Busumbaala, di nuyu waa Jaabam bu baax a baax a baax.
Ma waxaalal ne la. Gumba su duggee cinéma ay bëtam taxul de.
Waaw, musique ba la
Amaana lambu ja moo tax rek.
Musique ba la dégg.
Non, lambu ji moo tax rek, lambu ji xaalis moo ko dugal si lambu. Waaye.
Boy, kii daan dugg seen koñ de fan yii.
Loolu erreur la rek, duma si débat.
Non, non, dafa juum.
Moom moo mistake.
Mu ne xaalis moom moo dugal si làmb.
Waaw.
Moo tax ma bàyyi sama métier yëpp di topp làmb. Fu ma dégg mbapat damay bëri ji. Dafa juum. Champion nga, dama la naw. Ku ni ma respecté woon sa grand Bébé Balla.
Aro, am nga client boo xam ne doo ko yàkkale fépp.
Loolu laa bëgg. Sëy su may jël combat, ñu ne ma Aro, combat soog nga jël, kii moo la mën. Ma loolu may neex.
Aro, dama tegu si yoonu làmb te du yaa may téye.
Soro doo mbër, yàgg naa ko dégg. Dafa ma jàpp mbër moom toroxal.
Jox leen ma sama micro.
Soro doo waxal dara. Xool ma bu baax. Yow laa lekk sa avance. Kan laay waxal ku dul yow?
Abale ma sama micro.
Yaa frontière ñoom Dadi Grand Ndiasse, di sant Grand Mass bu baax, di sant waa fan club Never Give Up gars yi.
Di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di nuyu kenn ku ne turam ak santam.
Aïcha.
Waaw, di nuyu du Esa ak coach, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Serekunda. Man waa Serekunda gii laa am, barke alxuraan. Waa Serekunda ñii, man moom laa am, ndax fa laay joobee. Bul liggéenti loolu. Bul liggéenti loolu 15. Loolu xoola, loolu bu ko lijjanti. Du yaa koy lijjanti. Du yaa koy lijjanti.
Yaa ngi noonu, am na 5000. Am na
Du yaa koy lijjanti. Barki Serigne Bamba, su ma la daanee ba jéggale nga doog a lijjanti samay fans.
Ana ñu ànd ak Coins. Ah, wax na dëgg, duma na la si fans.
Waaw, garaawut. Léegi naa ko dégg. Modou Lo, boo xoolee maa mujjee ñu ci làmb Gambia.
Waaw, loolu dëgg.
Doon xale bu ndaw.
Dëgg la.
Yàlla suturaal ma.
Waaw.
Ba ma dalee bëri ak ñaari combat la am, ñaari victoire.
Waaw.
Ñi ma daan mënuma ci kenn. Coow rek Yàlla moo may may ndam.
Waaw.
Di ñaan Yàlla bu ma daan may ndam, Yàlla ma suturaal ci barke Seex Xaadim. Waaw, xanaa ne ma daan bëree rek jox ko cër.
Duma rek loolu kay, kan moom mooy duma? Nee na dana la duma.
Loo gis nga, wala Njaay daf ne jaay mën a waaxu.
Waaw.
Xam yoon waaxu gën. Kii xamul fu mu jëm, barke alxuraan karim.
Di jaay mën a waaxu.
Xam yoon moo ko gën.
Xam yoon way waaxoo ko.
Kii xamul yoon fu mu jëm.
Waay waay.
Nga loo.
Olof la la wax.
Loo.
Modou Lo.
Naam.
Ku bëgg a doon daanaan nooy def?
Daan daanaan.
Waaw, moom laa bëgg a daan ci kàttanu Yàlla. Yaa ma gën a doon daanaan.
Issa, dama koy daan ci kàttanu Yàlla.
Yaa ma ëpp doole, jarul nga ñaan Yàlla kay. Yàlla dina
Maa ko doole fuuf. Ñëw ma. Da nga yow tay mbër. Kii man ndaaw mosuma jaaxal ci làmb.
Daa gàtt rek de.
Ndaaw mosuma jaaxal ci làmb.
Cëy. Yóbbu Ramdan Ngor. Yóbbu Ramdan. Ayca. Waaw waaw. Ayca. Ngor, arrêté, Ngor, arrêté, taxawal.
Di ñaanal sama maam Fama mu jiitu, yal na ko suñu borom xaare àjjana. Ak suñu boy boobu Barara, di ko ñaanal, yal na ko suñu borom xaare àjjana firdawsi.
Ayca.
Di ñaanal suñu boy bu tukki Casemiro, yal na ko suñu borom defal jàmm. Modou Lo.
Naam.
Soo ma laajee si loolu damay sawar a tontu.
Ayca.
Xam nga man bi ma gisee Siteu damaa gën a kontaan.
Lu waral loolu?
Ndax moom.
Waaw.
Combat bi wëri ndali ndali la si am. Man amul lu may réalisé de, maa Siteu suñu combat jëloon jëlante jaasi gor dama koy def.
Ah bon?
Siteu bis bu toogee yaakaar ne man dama ko tiit. Barki Serigne Saliou Mbacké mooy nax boppam. Siteu mi tapé dama ko fekk nu mu kebe.
Waa léegi
nice boy mais moo ma daan.
Gan, man dafa am foo xamante ni fa laa jóge, mooy loolu wax waruma quoi.
Sëñ Modou, maa lay nuyu ba ak sa jabar Mbène. Di nuyu suñu jabar Adja Mariama.
Man amul lu ma wax kii. Xam nga lu ma koy ñaanal? Maa ngi koy ñaanal jàmm.
Munoo maa ñaanal jàmm. Munoo maa ñaanal jàmm. Dof bi nga def nu mu kebe, wax ko gaay mu leer. Dof bi nga laal nu mu kebe wala boog.
Modou Lo.
Ku ñam fas yi wala ñam day bëy ñam xam ne duñu benn même seen gàlle gàlle bu ci topp. Man la Papa Ram.
Jàmm. Pape Diop, maa leen di ziar yéen ñëpp, di ziar sama mag Galas.
Amoo Sa
di ziar Abdou Ndiaye. Di saanal waa Serekunda Diop. Di la ñaanal jàmm. Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Wasalaam.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii. Waaw, di ko ñaanal suuf sedd si kawam, di ñaanal sama yaay mu yàgg fi te wér, fekkee sama njëriñ. Waaw, di nuyu Yaxu Daaw rek, di ko bëggee bu baax a baax.
Yaxu Daaw.
Waaw, kii Yaxu Daaw la, lënd la.
Mi ne Yaxu Daaw nga. Pourquoi Yaxu Daaw?
Modou Lo, kii wax la am si làmb ji.
Affaire bi yow la.
Tel. Waaw, di nuyu sama père Kab. Man kii wax la am si combat bu yeboon wax tey de.
Après lamb ji du wax, man mii maay wax. Dinaa ko wax benn affaire mu leer. Te moom du ma ko teree def.
Mooy lan?
Kër gi daa lëndëm.
Waaw.
Courant amul, ndox amul.
Dëgg la.
Te booy bi du ma ko teree def, te dama koy daan pour ma def loolu. Te incha Allah si kattan Yàlla suñu borom, kii dama koy duma daan ko. Bu dëggalee boppam du mat une minute, combat bi du ko mat.
Jëw la wala yóbbante?
Waaye mu ngi
Kii li ma koy wax bëri.
Nee na li mu paree def, yow mënoo ko ko teree def.
Mën na koo def ba pare daanu.
Te yow jël nga décision pour mu ko def, te foog mu def ko. Te daan la mooy tax mu def ko.
Dana ko def. Ayca, nanu continuer. Dimbale leen ñu rek. Continuer, nañ continuer, ayca. Ma ñëw. Ay waay. Ay waay, lii ñaaw na de.
Well, gannaaw ma sant Yàlla di julli si yonente bi, you know, di nuyu ñëpp ñu fi nekka, di wax ne alhamdulilah rabbi alamin, lamba moom ni lañ ko fekkee. Boo gisee ñun tamit at authorities ñuy toog bi time bi pour di seet di gunge xale yi ci lu ñooy def. Bés bi moom dëgg dëgg taar na, kontaan nañ. Ni ko tega tamit ñu ngi leen di ñaanal bési combat bi, nit ñi génna ñu ñëw enjoy bëre bi. Suñu amee yar si làmba ji, ci kanam la moo dem. Bu njëkk ba léegi-léeg da ngaa dem si làmba ñu ne kii dof la, waaye léegi gis nga xale yëpp dañoo sanse ñëw di foo di kafakare. Soo yéenee waru see xëj. Soo boobu nag dëgg dëgg ñu ngi bugg a daal ku ñëw na nga ànda ak yar. Loolu lañ ñaan ñëpp.
Waaw, di nuyu ñëpp rek, di sant Yàlla, di ñaan ñëpp ñu si nekka ñu gën a góorgóorlu, ndax lii luñ moom la. Su rafetee rek rafet pour ñëpp. Kon di sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp ñu si téye.
Tey naka nga gisee jàkkaarloo bi tey ak naka nga ko enjoy ne tey?
Waaw, sant Yàlla, rafet na. Nuñ ko defee yëpp dañ ko teg si yoon. Kon di leen gën a jaajëfal rek, ba pare rek di ne nit ki si loo téye ba nga si rafet, da nga si war a gën a góorgóorlu. Kon ñu gën a góorgóorlu si lii, ndax comme ni ma ko waxee rek si gannaaw, su rafetee pour ñëpp la.
Malien yow. Balla Senior.
Jarwaat. Boy Diop daa wàccee fas bi.
Balla. Ana Malien. Ana Balla. Ana Malien. Ana Balla. Ana Malien. Ana Balla.
Maa ngi koy ziar, tey ma kontaan.
Ana Malien. Ana Balla.
Waaw, waaw. Lu baax lu ma sol moom moo ma ko jox.
Li ngay def nii man xam naa yi mënoo maa yëngal. Barki Serigne Saliou Mbacké mënoo maa yëngal. Loolu laa bëgg nga xam ko. Loolu laa bëgg nga xam ko, da ngaa tardé. Yëfu góor jigéen yi, da ngaa tardé. Li ngay def yëfu góor jigéen la, da ngaa tardé. Barki Serigne Saliou Mbacké, arbitre bu soufflé ma dóor la nga daanu. Aw ma sax lu may def ay bëri ni dama lay dóor nga wàcc. Lii la nga am ci làmb ji. Lii kese nga am ci làmb ji. Barki Serigne Touba Mbacké.
Dama am doole am Dama am doole am fit.
Lii nga am ci làmb ji. Dama am xel mu dal ci combat bi.
Dama am doole am fit.
Bu ma gis nii.
Dama am doole am fit. Am xaalis.
Bu dee da nga yaakaar ne li ngay def ni yëngal na ma, yëngalu ma.
Ma ne da nga màgget.
Barki Serigne Saliou Mbacké.
Da nga màgget.
Yow war nga wax ay affaire màgget.
Màgget nga.
Yow, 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 yow. Yow bi ngay dugg ci làmb boo ma.
Di sant suñu ñaari waajur bu baax, xam nga, di sant waa axlu làmb yëpp, di nuyu ñi si teew yëpp, di leen baalu àq bu baax te di leen baalu àq si weeru koor bi ñu jógee.
Malien, noo ngi lay ziyaare bu baax a baax.
Molo, fay nañ la. Di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di gërëm suma ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sama sëriñ Baye Abdou Karim Mbacke, borom makaarimal axlaaq. Di ko nuyu bu baax, sant Sëriñ Touba bu wér. Di nuyu sama waa dëkk, waa Cissé Samba Fatma, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu waa Ebo Town, waa Lamine, waa Talinding, Josuwan, nuyu na ñëpp. Di nuyu ñu fi teew, di nuyu Abulo ak Marcel, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ak lu làmb yëpp, di nuyu Alassane mi tëgg làmb ji.
Ayca.
Di nuyu suñu mbër yi ñu àndal yëpp.
Jaajëf.
Ibrahima Mané ñu ngi koy nuyu, di nuyu mbër yi ma àndal yëpp, di leen ziar, di nuyu Pa Ndiawara.
Jërëjëf.
Sama géwél bi maa ngi koy nuyu bu baax.
Ayca.
Ndax tey lépp lu ma metti moom.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyu Bala Siñoor.
Malien.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ndax làmb lañ seq. Yarul sequñ jàmm.
Mënuñoo seq jàmm.
Barki Sëñ Bamba Mbacke, sooy xamul looy nduru.
Waaw, jërëjëf, baax na. Yow jour ba ma sumee ko da nga xam damaa teg leen de.
Seydina Muhammad.
Bu ma sumee ko da nga xam damaa teg le.
Wallahi daal su arbitre sifflé. Barki Serigne Touba, soo taxawoon ginnaaw VIP sax, soo taxawoon ginnaaw VIP sax ma fekk la fa. Billahi wallahi.
Maa ngi nii.
Du fii. Yow xam nga ne fii.
Mais li ngay def fii nga ko nekk di wane di.
Bu arbitre sifflé ba may
Yow li ngay def fii nga ko nekk di wane ay di wëndaalu di sànni ay coups.
Nga xam ne lépp dëgg la.
Yow lii xam nañ la si. Yow man boo jàkkaarloo di nga ko jéem a dóor. Loolu xam nañ la sa jikko la.
Bamba Mbacke damaa Mën a bëre.
Mais boo demee si géew bi di ruux. Li ngay wane fii de ko wane si géew bi moo gën.
Man ruux si géew.
Yow géew bi nga demee da ngay ruux.
Baram Diop.
Amul géew bu ma gis Balla taxawal.
Ruux de. Maanaam kay day indi lu muy indi ba Yàlla teg ko gàllankoor, waaye duy ruux de.
Ma ne kii day ruux.
Man géew bi damay
mel na ma seen
Man géew bi damay mel ni ku nekk sama néeg. Damay mel ni ku nekk sama gaale. Billaay wallaay.
Te Yàlla askan bi la ñu waxal.
Ñeme woo xeex ak man.
Déglu ma ñu wax.
Barki Serigne Puusal bu
ñu waxal. Te Yàlla. Li ngay def ni amul benn njariñ.
Déggoo ma la, ma ne.
Puusante si géew bi la bu arbitre soufflé. Bu arbitre soufflé.
Ñii ñoo ma ëpp doole ñii. Daf leen ndànk.
Arbitre soufflé laa wax.
Xaar leen boy. Billaay ëpp leen ma doole, yem leen waa, taxaw leen. Taxaw leen.
Man bandi la, man bandi la.
Man maa la gën a nekk bandi.
Barki Serigne Bamba.
Maa la gën a nekk.
Bu bés ba di nga xam ne doo bandi. Billaahi wallaahi.
Yow buñ génnoon fii léegi nga wëññeeku. Billaahi wallaahi.
Ayca, tàggatoo leen, jërëjëf, tàggatoo leen.
Soob ngay def. Billaahi wallaahi.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi dellu ziar.
Yow yaay promoteur kan?
Maay promoteur, maay Alassane di big borom Big Boss Entertainment.
Borom Big Boss Entertainment.
Yeah.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi dellu ziar bu wér, di nuyu waa Gambie, di nuyu ahlu lamb, di leen sant, di leen gërëm, di sant sama ñaari waajur bu wér. Sama papa Yàlla maa ko ñaan Yàlla xare ko àjjana yu gën a kawe, barke Alxuraanu Karim. Bilaay laay ñaan Yàlla.
Lan moo la dugal ci làmb?
Yàgg ànd ak Pare, mu nekk sama grand, mu yàgg ma yóbbu lamb di ma nekk tout tànk, nekk booy. C'est comprendre yaa ma nekk booy. Bilaa wala talaay ma nekk booy, ma yóbbu lamb, Pare ngi nii mu yóbbu ma booy, comme dama laal du ma gan si lamb. Bilaa wala talaay yaa yàgg naa si lamb, du tey, mais business la, liggéey la comme liggéey na liggéeyee rek. Yaa ñu ñaan Yàlla, Yàlla gën ñu yóbbu si kanam ak gën ñoo jàppale. Ñu sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, sant waa axlu lamb bu baax a baax a baax baax.
Lan lañ mën a xaar on the 12?
Ah, ambiance total. Jili Sekk ñu ne Pa Njawara Ja Njawara, Jili Sekk nee na nga for sabar yi, foral sabar yi, nu mu gën a fooree mu gën ko arrangé, ndax dafa war a def Gambie loo xamante ne ambiance boo xamante ne musu fi am.
Lamb ji fu muy doon?
Fii lay doon.
Serekunda West.
Serekunda West fii lay doon, fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee, kon xam naa fi, miin naa fi, du tey laa fi ñëw.
Kon fi mu toll nii ñu ngi war nañ mën a xaar on the 12 ak yeneen i bagage, yokk cere doole ñeex.
Bi mooy sama première fois, ma first time ma ñëw fii di.
Man damaa jommi.
Foog ma yëngal fii di.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, kontaan nañu bu baax a baax. Tey Boy Niang la ñuy seet si woon. Gis ngeen kàddu yi nga xam ne ruus na fi. Gis ngeen nag combat yi nga xam ne laaj na ko, te combat la diggante mook Building du lu neex la, te dafa war a am ndax bëre woon nañ. Waaye diggante moom ak Boy Balla, gis ngeen ko, lamb du ak maas dabante la. Kon Boy Balla kat, booy bi boo bëreek moom combat la, boo bëreewul ak moom combat la. Te it nee na bu ñu ko joxee sa avance mu jël ko. Diggante moom ak ki nga xam ne moom mooy Adidas bu Bakaw, nee na moom moo ko teree neex, te yooyu yëpp ay combat la. Kon promoteur yi ñuy seetaan, jàpp leen ci ngeen jox booy combat ñu bëre, ndax loolu rek la mooy seen njëriñ. Kon nag mbokk yi daal kontaan nañu lool ci Boy Niang ak ñim nim ñu dalalee ak nim ñu yaatalee ak ni mu ubbee waxtaan bi, bañaluñu dara. Loolu yëpp nag yaatum la ak bëggam lu baax, te itamit wax dëgg Yàlla fekk si nañ ko ci, te nekk na loo xamante ni tamit lu ñu neex la. Kon daal mbokk yi, fii daal dara ñaawu fi, lépp rafet te rafetal na ko. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal ko mbooleem mbër. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax ci seetaan bi, di gërëm ki nga xam ne moom la ñu àndal muy Thérèse ci caméraman bi, di caméra bi. Wax dëgg Yàlla caméraman la, waaye tey góorgóorlu na. Gis ngeen image yi ni mu rafetee, macha Allah. Di gërëm Sidi Jaxate, sama doom, sama jarbaat, sama xarit, sama rakk, ñu àndoon ci liggéey bi. Tey ma fekk fi nag ñi nga xam ne ñooy Nice Boy ak ki nga xam ne mooy l'enfant noir, ñoom ñëpp ak xale yi nga xam ne ñoom laa fekk ak ñoom Digal Fall. Ku ci nekk la nga wax ci Boy Niang, macha Allah, ku nekk la nga dund ak moom yàbbi nga ko, te it yéene lañ waxee. Loolu mooy àdduna, àdduna lépp dafa rafet. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen santaat beneen yoon, di leen jox dox daje.
Di gërëm sa caméraman, di la gërëm yow. Waaw, di ñaanal tamit suñu rakk ji caat, Yàlla defal ko ndam. Yeneen boo yeneen mbër yi nekk Banjul tamit, képp ku ci am combat, Yàlla na Yàlla defal ndam. Barke Sëñ Fall, waaw.
Aywa, mi ngi noonu, kontaan nañ ci yéen mbokk yi, di gërëm Adou Boy, di gërëm it kul ji mi jàppoon ci editing bi, di jaajëfal ñi doon seetaan. Ba beneen dimanche wala àllarba ci waxtu yi, jërë ngeen jëf.
Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay doole yi bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Bëri leen nooy bëri leen laale baaxu góor la. Doole muy bëre, soo bëri di nga.